Muus dafa mas a aji màkk. Muus mi bi mu ñëwee ni ci koñ bi yëpp di ko siyaar, ñoom kaña, ñoom ganaar, ñoom bëy, ñoom xar, ñëpp di ko siyaar si moom muus. Mu toog sol mbaxana màkkaam. Bi ñu ñëwee gisuñu janax. Gaa yi ñu fa jóge rek def délégation dem seeti janax, ne ko: "Waaw, yow lu la joteleeg muus?" Mu ne: "Ci lan?" Ñu ne ko: "Muus Màkka la jóge, ñun ñëpp ñu ngi koy siyaar, gisuñu la." Muy leen: "Ah, dem leen siyaar yi." Gis nga muus, ñu ne ko: "Ah." Mu ne aj Màkka changé wul jikkoom. Muus ni meloon avant muy aji, pendant aj gi, après aj gi égal muus doom. Ñu ne ko no di ko baam ba mu nekkoon na ko ziar yi. Xam nga nu mu def? Def na doom yi: "Bu leen ñëw, man xam naa seen maam muus, mais yéen bu leen ñëw." Mook jabar ji ñoo ànd. Gis nga fi mu toog nii, ba mu génnee ne ca buntu néeg bi nii, moom janax, muus dafa fil tàndarma ja, fil zam-zam ja, fettax kaala ga, song mu janax. Janax dugg ci pax ma ne leen: "Lu ma leen waxoon?" Aji na Màkka moom muus, armal na, tawaaf na, julli ma xam Ibrahima, naan na zam-zam, dox na Safa ak Marwa, dem na Muna, dem na Arafa, dem na Musdalifa, sànni na jamra, égal muus. Yàlla bu ñu loolu dal, waaye ñun ko aji màkk boo del si war ngaa soppeeku.